Maa ngi lay fay, Lamine. Bonjour Lamine.
Nga Nenu jaan ngay ndekkee.
Nenu jaan.
Léegi da ngaa bëgg wax maa ngi ah, léegi da ngaa bëgg wax maa.
Ah, kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow.
Waa, déglu ma.
Kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay magatam jaan ko.
Salut toutes mes supporters et mes fans club. Mais ginnaaw bi ma sant Yàlla du Seydina Mohamed, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, di gërëm sama si yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou Baaxut.
Ok, loolu am na solo. Beneen article boobu tey laa ko gis, yaakaar naa yow ci Lac Rose.
Waaw, Lac Rose moom.
Yaakaar bi Fass amoon ci moom. Yaakaar bi amateur yi amoon ci moom.
Waaw, Lac Rose moom, li ko dal moom, man je n'y comprends plus rien. Lac Rose, li ko dal, je n'y ko Lac Rose, Siteu, est-ce que xam nga ne Siteu da doon saraxu sax pour bëreeg Lac Rose? Combat Lac Rose Siteu, nit ñi dañ ko teel a yàgg bëgg. Tey Siteu moo ngi si leneen. Lac Rose nekk si leneen. Gis nga làmb nu mu gaawee. Làmb dafa tëradi. Ku yaakaar ne yaa mën Sénégal si làmb ji, yaa ngi nax sa bopp. Làmb, gis nga, moo wax la benn secret. Làmb, saa yoo yaakaaree àgg nga rek lañ lay retourné.
Dëgg la.
Làmb, saa yoo yaakaar ne àgg nga si jal bi rek, dañ lay delloo ginnaaw. Lac Rose foofu la tolloon. Lac Rose te li ko gën a andi fii mooy waa Pikine mbooloo may ko sens mu bëreeg Mame Balla 1. Mame Balla 1.
Waaw.
Waxuma Mame Balla 2 non recul de. Mame Balla 1 daanaanu kulli fadrin mbër Pikine.
27 mars 2011 lañ bëri woon, 27 mars.
Stade ba.
Waaw, ci gazon ba.
Ñoom Paala Diop may sens Lac Rose. Lac Rose defal affaire Mame Balla, te jamono jooju Mame Balla naqaree daan. Mame Balla der la de.
Waaw.
Ñi tudd Balla yëpp ay der lañu. Mame Balla 1, Mame Balla 2. Ñooñu ay der lañu. Mais xoolal nu leen làmb bàyyee. Man tey su ma nekkoon un promoteur, man ñooñu rek laay tëgg, ay Mame Balla 1, ay Mame Balla 2, parce que ñooñu ay mbër kaamel lañu, ay mbëru amateur lañu. Lu nga soxla si làmb lañ lay jox. Xam nga, soxlawul public, so dañu lu ñu lay biir géew la ñu mën. Mais waa Pikine mbooloo def erreur jox Lac Rose, Lac Rose daan ko defal ko affaire. Mais Lac Rose.
Gën a jekkal toogaayam.
Daan waa Pikine yëpp, daan Paptine syndicat.
Ci année boobu, waaw.
Ci année boobu.
Waaw.
Am na Paptine syndicat, am na beneen mbër.
Aliou Mané la tëjee saison Année boobu, waaw.
Aliou Mané. Mu raafale waa Pikine yëpp.
Waaw.
Benn naaru soogaas, je pense, moo ko si daanoon.
Waaw. Loolu tax naaru sogaas lu ko jiitu la.
Lu ko jiitu la.
Waaw.
Après bi ko naaru soogaas daaneel si la rectifié wu daan waa Pikine yëpp. Parce que waa Pikine mbooloo ñoo def erreur jox Mame Balla Lac Rose, te Mame Balla nekkul woon yoonu yoonam jamono jooju.
Waaw.
Mame Balla nekkul woon yoonam. Dafa mel ni Boy Sey bi ko Balla Gaye 2 di daan. Bi koy Balla Gaye 2 di daan en 2007, Boy Sey moo tendre la perche à Balla Gaye 2, parce que Boy Sey jamono boobu c'était un vrai phénomène de la lutte. Le meilleur des meilleurs.
Fi sax ba ñuy wax combat Lac Rose ak Ama Baldé.
Waaw.
Aziz Ndiaye bi mu leen tëgg di tëgg Lac Rose. Modou Anta, waaw.
Waaw.
Ama Baldé ama neex. Dafa mel ni Aziz Ndiaye Ama Baldé Lac Rose sax la.
Waaw, Ama Baldé Lac Rose ñu ngi ko fi doon coow, mais Lac Rose jamono jooju leneen la doon xool. Mais tey gis nga, xoolal Ama Baldé moo ngi bëreen roi des arènes.
Roi, combat
Te su ma juumulee daal, dafa mel ni Lac Rose moo jiitu Ama Baldé tuuti si làmb, wala ñu sorante wuñu, aw ma les chiffres exacts en tête.
Ah, Ama sax njëkk dugg.
Waaw, wala sorante wuñu daal.
Sorewuñu, 2008 la ak 2009.
Waaw, sorante wuñu.
Parce que Ama mu ngi dugg novembre 2008.
Ça veut dire que Ama Baldé, il a beaucoup bourlingué. Ama Baldé dafa xuus jàll de.
Moom tamit am na mérite.
Ama Baldé dafa xuus jàll, dafa liggéey booy boobu.
Maa ngi lay fay, Lamine. Bonjour Lamine.
Nga Nenu jaan ngay ndekkee.
Nenu jaan.
Léegi da ngaa bëgg wax maa ngi ah, léegi da ngaa bëgg wax maa.
Ah, kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow.
Waa, déglu ma.
Kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay magatam jaan ko.
Salut toutes mes supporters et mes fans club. Mais ginnaaw bi ma sant Yàlla du Seydina Mohamed, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, di gërëm sama si yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou Baaxut.